Njariñu jamono. Bul fàtte abonné.
Dafa am koo xamante ni faaw ma gërëm ko. Gërëm boo xamante ni amul àpp. Parce que lim ma defal amul àpp. Te nit la boo xamante ni ci 2 fan laa ko xam. Mu tudd Bamba. Nekk Tëngéej. Doon benn jeune entrepreneur. Bu gëm boppam. Et puis gëm dëkkam. Di liggéey teg ci di dimbali ñu bari. Yàlla dafa def bi ma ñëwee 2 jours mu ñëw kër ga seet si ma. Ñu toog waxtaan. Ci suba sa mu taal otom ñëw. Fekk ma ci kër gi ne ma jógal. Ma ne ko fu ñu jëm, mu ne ma nañ dem Touba. Yóbbu ma directement ci sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makarimul ak laa. C'est la première fois ma dem fa durant toute ma vie. Daan naa dem Touba bien avant, mais musuma woon a dem Ndindi. Musuma woon a am maxaama teg bët sëñ Abdou Karim. Mais moom jox na ma maxaama boobu te Yàlla rek tax te séentuwu ci dërëm. Waaye Yàlla suñu borom def nag sëñ Abdou Karim Mbacké doon koo xamante ni li ñuy wax ci moom lépp dëgg la, parce que weddi gis bokku ci. Ñun bi ñu demee këram mu def ñaan ba pare, daf nañu yéen ñi toog ni kaay leen. Man ak Bamba ak suñu copain bi ñu àndaloon ak yeneen ñaar ñi ñu àndaloon, ñun ñëpp ñu ñëw toog ci kanamam. Bamba bi ma àndaloon daal di ko ne sëñ bi ku tedd ki, mu ne ko waaw, mu ne ko kii de mooy Pam Ndiaye bi ngay dégg mi ngi doog a jóge kaso. Mu ne ma ah boo yow yaay Pap, mu ne ma ah yow yaay Pap, ma ne ko waaw, mu ne ma dékkal say loxo ma ñaanal la. Ma dékk samay loxo mu ñaanal ma ba pare woo benn jëwrinam ne ko yóbbu leen ci saal bi nekk ci biir nga berndeel leen. Kooku yóbbu ñu ci saal bu nekk ci biir bu ñu kilim defar ko ba mu jekk, mu teg ñu fa ñu toog, mu indil ñu ay michi, indil ñu ay fruits, indil ñu lu nekk ci àdduna, mu indil ñu ko. Vraiment maa ngi koy gërëm gërëm boo xamante ni amul àpp, moom sëñ Abdou Karim Mbacké. Yàlla na Yàlla suñu borom bi yokk leeram. Leer gi nga xamante ne moo nekkoon ci waajuram ba muy Fallu li Mbàkke mi nga xamante ne moom la ñëpp a yaakaar. Yàlla na ko suñu borom dolli ci moom, boole ko ak moom li mu àndal, yokk maqaamam. Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Yàggal ko fi, barkel ko boole ci ak mboolem Mbàkke Mbàkke ak bépp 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 sëriñ boo xamante nii mi ngi yeewoo, bépp kilifa diine boo xamante ne mi ngi yeewoo fii ci Sénégal, moo xam nga sant Mbàkke, moo xam nga sant Si, moo xam nga sant Ñas, moo xam nga sant Laay, ñëpp maa ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk ci fa nga toog, Yàlla na Yàlla suñu borom bi yokk la te barkel la. Di ñaanal bépp jullit, Yàlla na Yàlla suñu borom bi yokk bépp jullit te barkel leen.
Amiin.
Di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla suñu borom bi teg loxo, Yàlla na fi Yàlla suñu borom bi teg loxo ba réew mi bañ a yëngatu, bañ a jañaxu.
Amiin.
Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Seydina Mohamed. Bamba maa ngi koy sant sant bu amul àpp, di ko gërëm. Parce que defal na ma loo xamante ni bu ma demoon tey jii ba toog pour bind livre, moom daf ciy bokk.
Waaw, am na ñu koy laaj sax ndax mën nga bind livre ak yu ni mel.
Incha Allah rabbi loolu lépp dana am. Ma bëgg la wax ne la yow Pape Ndiaye, man aw ma problème bu xar. Aw ma problème bu xar.
Non, boo ko mu may la benn rek.
Xam nga yaa ngi wax tabaski Xaw ma xar bi.
Ah, dama xam ne kat sama waa ji mbirum xar lañ la tëjee. Fekk nañ la ci ngeen da ngay fees xar ñu jàpp la fa.
Loolu la ñu wax.
Jour tabaski la ñu la jàppee te tabaski ku ko wax waxum ren xar.
Loolu la ñu wax.
Yow
loolu la ñu wax. Ñu ne dañu maa fekk ci ngénte.
Doo ko sax leeral ndax May jokko moo la jàpp ci ngénte.
Waaw, du ma
Loolu leeral ko waaye mu leer ci bopp nit ñi.
Non, loolu fekkul sax mbay jong foofu. Yàlla dafa def alkaati boobu nga xamante ne moo ma jàpp. Bi muy toxu ci kër googu noonu, man bokkoon naa ci xale yi gàddu woon bagage yi, ay armoire am yëpp ko ci kaw oto 504 mbaar bi, ñu yóbbu ko ci kër mu pour mu dëkk fa. Parce que kooku man ak ay doomam ak ay doomu magam Biram Diouf ex non moom administration moom pénitencier la woon, ci administration bi la bokkoon. Kooku moom moo nekkoon policier bi, man ak ay doomam ak doomu frère am boobu ñoo gàddu woon bagage yi yóbbul ko ko ci kër googu noonu. Moom borom kër googu noonu après moom moo ma jàppaat, mooy policier bi ma jàppaat yóbbuwaat ma retourné waat ak kaso. Lépp rek ci famille bi la.
Lépp rek ci biir mbokk gi la. Lépp rek ci ñun si suñu biir la. Mais nag sant Yàlla bu wér a wér, parce que ñoom jàpp ma ni.
Man moo tax téye woo benn xel?
Non, parce que xam nga lu tax téyewu ma benn xel? Parce que man bir na ma ni bu ñu ma dimbaliwul woon, loolu ndimbal la. Man leer na ma nañ ne ni man suñ ma dimbaliwul woon kon damay faatu. Loolu man leer na ma.
Ok.
Moo tax alhamdulilah laa ci wax. Léegi bu loolu weesoo, maa ngi nuyu bépp doomi aadama boo xamante ni yaa ngi yewwoo ci kaso fii ci Sénégal, ak bépp sénégalais boo xamante ni yaa ngi yewwoo kaso ci bitim réew, parce que am na ay doomu sénégalais yu nekk fii yoo xam dañ fi jóge dem bitim réew, mais te pourtant ñu ngi ci kaso yi foofu. Et que ñu jar a bàyyi xel lañ. Kaso jombul kenn, kaso jombul kenn. Yàlla suñu borom bu la nammee dugal kaso, ak daraja boo mën a am ak maxaama boo mën a am, da nga fa yeewu jee, da nga fa ndékki jee, da nga fa reeri jee, da nga fa añee, te kenn mënuloo, kenn mënul tee ba doo ko fa defi jee. Kaso jombul kenn. Ma li leen wax ne leen courage. Li ma doon digal sama bopp, loolu laa leen di digal tey, mooy que bu ñu bëggee survivre foofu noonu, il faut que ñu am moralu fer, parce que fer moralam gaaw te deñ, day ànd ak moom ba seey. Man loolu laa doon digal sama bopp damay nekk foofu noonu. Ma di leen wax ne leen nañu muñ, nañu muñ. Doomi aadama bi, yow sa wàllu bopp war ngaa mën a toog natt say jëf, atte sa bopp yow ci xayma. Boo waree tëj sa bopp, nga tëj sa bopp. Soo waree libérer sa bopp, nga libérer sa bopp avant kenn di la atte. Donc ma di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla suñu borom bi teggil leen nattu bi.
Ok.
Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que mënumaa lim turu ma Sàmba foofu bàyyi ma Demba, parce que ñëpp samay xarit lañ, ñëpp sama ay rakk lañ woon.
Ci gërëm yi, dégguma nga gërëm say avocat de.
Non, boo gisee man avocat yi dinaa leen gërëm, dinaa leen sant, dinaa leen gërëm, dinaa leen sant. Mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg rek, bu neexee Yàlla suñu borom, benn avocat laa musa am boo xamante ne état bi moo ma ko joxoon gratuitement, mais musuma génnee sama xaalis pour jël avocat. Benn avocat laa musa génnee xaalis jox ko ko, muy maître Khassim Touré, et avocat bu honnête, avocat bu loyal, avocat boo xamante ni nii moom mat na avocat dëggantaan.
Bàyyi ginnaaw maître Moussa Sarr.
Man maa génnee sama xaalis, nekk ci prison bi, gis ñu def bande annonce, moom maître Khassim Touré def ci turam ba pare def ci numéro. Ma récupérer numéro téléphone bi, dugg ci biir télécentre bi, woo ko, mu ñëw, ma yëkkati xaalis jox ko ko, fay ko pour mu lijjanti sama dossier ngir ma mën a génn ci kaso bi. Mu jël xaalis bi dem. Te bi mu essayé ba xam ni moom mi mënul ci lii dara, dafa amaat maturité, dafa amaat ngor bu mat sëkk, ñëwaat ba ci kaso bi, génneewaat xaalis bi ma ko joxoon, delloowaat ma ko, te ma Sàmba yëgul, ma dem ba yëgul. Vraiment loolu je le témoin, maître Khassim Touré defal na ma loolu. Donc Yàlla na Yàlla suñu borom bi fay ko.
Amiin.
Léegi may nuyu ñi nga xamante ni ñooy samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, samay doomu ndey, samay frère, muy ñi nekk ci kaso yi, plus particulièrement camp pénal. Man damaa bokk foofu, dawuma ci dara. 24 ans foo ko def da nga fa am wàlla. Dama faa bokk, dama faa am wàlla et je l'assume. Dama faa bokk, dama faa am wàlla et je l'assume, parce que ña fa nekk man gënuma leen. Man wóor na ma ni gënuma leen. Ñu ma gën a gëm Yàlla ñi ngi fa, ñu ma gën a nekk jullit ñi nga fa, ñu ma gën a xam seen bopp ñu nga fa, ñu ma gën a nekk ay doomu nit yu baax ñu nga fa. Maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na leen Yàlla teg loxo.
Amin, amin, jërëjëf.
Waaw, projet yi ma am pour ñoom bari na.
Parce que temps bi jeex na quoi.
Projet yi ma am pour ñoom bari na. Dinaa fa dem te après dinañ fa retourner. Man yow di nga ci bokk sax bu soobee Yàlla suñu borom.
Incha Allah.
Léegi nag may wax ne njiitu réew mi Moom laa bëgg encore une fois pour mu déggaat ma ci li ma koy ñaan nii. Kaso bi am na ñoo xamante ne ñoo nga fa te mérito na ñibbi, parce que koo tëj 20 ans mu tëdd 15 ans, wax dëgg Yàlla war nga ko mën a dawal yërmande. 5 ans yooyu noonu nga koy baal, baaluloo ko ko askan bi ba da ko koy lebal, may ñu ko ko, saraxuñu ko ko, dañ ko koy lebal pour ko jox ko une occasion pour moom mu mën a wane moo ni moom bokk na ci société bi.